Entrée direct ci kër xalif ba.
Mooma tega fa di baax.
Déglu lu baax li ma wax de.
Parce que dama xam ne
Dafa médaillon li ma
Ils n'ont rien, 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 rien compris.
Ku ko mere laa nag ci dette cachée bi, ku ko mere laa.
Man mi débat sax dama ko jéppi man.
Parce que il n'a pas pris ses responsabilités.
Oui, ku ko mere laa.
Ba waaw.
Mais nag Waaw.
Et puis man ba pare mu lâché.
La vérité et corriger.
Man débat sax dafa ma saful man débat ci boppam.
Maintenant, mais pour dire vrai, ku jàpp ni dina jóge ci poste bi,
Waaw, xam parce que
Yaa ngi nax sa bopp.
Xam naa bas daal moo koy protégé.
Wala bu fa jugee. ci poste Bu fa jugee tamit ñu jox ko poste bu gën a mag.
Waaw, parce que téye kay. Parce que téye de.
Waaw, parce que
Parce que téye de, parce que saa yu bëggee, dégg naa saa yu bëggee dem parce que téye ko.
Mais xanaa xam usul ni mu koy songee nii, mais day tax parce que nu ko téye.
Non, xam nga lu tax?
Ah.
Usul li muy song song yëpp napp la de. Mooy li nga xam noppil.
Nappeur la moom.
Li nga xam noppil. Mais waaw.
Li nga xam noppi.
Waaw.
Mais
Bés bi muy génn Cap Manuel di génn, di fexe daje kenn, benn kilifa bu mag. Ut entrée pour taseeg moom. Jaar ci Mohamed Cissé.
Yii, Mohamed.
Cissé.
Ban ci?
Mais Matar Cissé.
Déedéet, Mohamed Cissé.
Kuy Kuy Mohamed Cissé?
Men Mohamed Cissé bu Mamel bu Ngor.
Kon xam nga kuy kooku.
Mohamed Cissé jaar ci keneen.
Ii.
Ça, c'est des révélations.
Ah, moom ma dagal ma li révélation da Adama Addis Fall.
Xanaa da ngaa fàtte ne loolu yàgg naa ko wax fii.
Daa dee bi maa ngi doog a dégg.
Dama ne.
Bi as bu bees tàq la nga ni.
Ba mu génnee ci Cap Manuel.
Moom di baax.
Di ut nu mu amee contact ak ñenn ñi.
Oui.
Ànd ak benn xaritam muy fonctionnaire bu mag dont je tairai son nom.
Ah, di baax defkat la waa nga ni.
Jaar ci Mohamed Cissé.
Waaw, Mohamed Cissé moom mooy kan moom ci gaa yi?
Mohamed Cissé dafa xam xaritam boobee.
Mooy bi nga du wax tur bi.
Bi ma dul turu turam.
Oui.
Mohamed Cissé am kilifa gu ma woo. Bu punkal.
Yow mii. Yow Addis.
Bu ma yóbbu kër yaa.
Te dugal publicité. Addis, xam nga yaakaar baaxul ci man, te dugal publicité.
Bu ma yóbbu kër yaa.
Moom Cissé, moom Cissé baadoo la.
Du dëgg.
Moom Cissé si téléphone bi.
Déglu rek. Déglu rek, non, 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 parce que damaa mës a tudd turu kilifa boobu. Mu woo ma en direct ci émission bi.
Yii, après nga dee ma ko.
Waaw.
Ah, oh, antenne.
Kooku.
Waaw, mais Mouhamed Cissé moom mooy kan moom?
Ñu daje.
Waaw.
À quatre.
Ah, Addis fooy tibbee?
Déglu bu baax.
Oui.
Ñu daje à quatre. Wax li ñuy wax. Contacter kilifa gi. Def li ñuy def. Cheikh Diba, ku jàpp ni mën nga ko cee écarter, da ngay nax sa bopp.
Kon Cheikh Diba kon ci mbir mi la bokk.
Moo sauvé waa ji.
Ba waajan.
Bu ma ci feeñ nag am na ci. Mën ngaa dem de, mais bu ma ci feeñ de.
Ay man, émission bi tey ma kaa bàyyi. Émission bi amul si moom yaakaar.
Yónni naa la, mais bul dem de. Bul xam maa la yónni.
Bu ma ci feeñ.
Bu ma ci feeñ.
Addis, yaa ngi wax Addis, pourquoi yow yi bal yi fi nga xëy waxee te doo ma ko wax ci suuf, ma préparé wu.
Tudd ma turu kenn.
Moom si parti de participer.
Ah.
Ñaari tur laa tudd man.
Kan ak nga tudd?
Cheikh Diba ak Mohamed Cissé laa.
Mais Mouhamed Cissé man mooy kan ci brodé yi? Mouhamed Cissé mooy kan? Ah.
Du ma woo de, du kii.
Kii moom Cissé, waaw.
Mohamed Cissé.
Ah, fu mu bokk moom Mouhamed Cissé? Ah, kii nee na bàcc nee na Addis exclusivité protocole caché.
Xam nga kay teeru Baye Soo gi la wax.
Bougane mon frère ma koy nuyu, nga ne yow la wax yow.
Mohamed Cissé.
Waaw, Mouhamed Cissé tur bi man tur bi doog a génn.
Balaa teeru Baye Soo gi Mohamed Cissé.
Waaw, tur bi doog a génn man.
Cheikh Diba.
Waaw, Mouhamed Cissé mi ngi ci wax man moo ma jaaxal.
Mohamed nag dimbali ma ngir yàlla rek bu ma woo après.
Waaw, Mouhamed Cissé mooy kan yow?
Waaw. Mohamed Cissé.
Adama Addis Fall. Fu mu ne moom?
Ma nga Ngor.
Ngor gii.
Ngor.
Waaw, mu muy liggéey moom mooy kan?
Foofu mu dëkk.
Ku mu doon? Waaw.
Immeuble boobu mu dëkk.
Oui.
Mohamed Cissé, yaa ngi fàttaliku audio yooyu doon dégg benn ci benn gel bu doon wax noonu.
Benn
Ba ñuy wax ba muy wax ak Mohamed Cissé audio, yaa ngi fàttaliku jamonoy Adji Sarr ak yooyu.
Waaye moom Cissé mi xaru man moo ma jaaxal. Moom Cissé doo jàpp si yaa ngi sigg sa téléphone bii.
Waaw, nga ne Mohamed.
J'ai dit.
Moom Cissé nga ne xam nga yàq tey.
Yow yaa ngi may dugal ci ay gaam yow tamit.
Non, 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 non.
Mohamed Cissé waaw.
Dama ne.
Mohamed Cissé audio
Dama tudd tur. Dama ne Cheikh
Il est temps ma lekk ay olive. Momar, dimbali ma, il est temps ma lekk ay olive.
Lu xew?
Waxal ma ndax fi ñu toll nii Mohamed Cissé bi nga wax nii te booy parce que ñu ngi capturé. Momar, dimbali nga ne ay sot na yëg ci kaw may ma ay olive.
Ce que je dis. J'ai cité un nom, Mohamed Cissé.
Dama sonn.
J'ai cité Mais Mohamed Cissé xam na.
Mais c'est qui Mohamed Cissé? C'est qui? Mais man xaw ma.
On ne le connaît pas au Sénégal.
Non, c'est-à-dire chaîne de waxtaan bi. Protocole bi dafa gudd.
Waxtaan
Waaw, dafa gudd.
Xam nga dañ cee cité Ousmane Yara.
Oui.
Ak Cheikh Diba.
Diba.
Le Cheikh Yérim Seck cité.
Oui. Waaw.
Mais.
Déedéet, Cheikh Yérim Seck tuddaat na.
Tuddaat na kan?
Cheikh Yérim Seck moo génne turu Cheikh Diba.
Waaw.
Moom laa lay wax. Cheikh Diba.
Cheikh Yérim ba muy génne seen turu Cheikh Diba, Mohamed Cissé moo ko wax Cheikh Yérim.
C'est-à-dire chaîne bi waxtaan bi dafa.
Madiambal Diagne du moo fi wax tamit affaire Ousmane Yara wala?
Madiambal Diagne moo génne.
Ko ñoom ñaar ku ne Ku ne da ngaa sëkk benn daal, ku ne da ngaa pelloo.
Ousmane Yara. Très bien, ku nekk da ngaa dox sa parti.
Non, c'est-à-dire Ousmane Yara ci boppam, non, Ousmane Yara ci boppam.
Kii.
Am na sax Jeune Afrique benn article bu mu bind di expliquer. Mais Ousmane Yara ci boppam, moom moo nekk di expliquer waxtaan bi ni mu demee.
Yara mi bëgg a bëri wax na.
Mais Yara moom maanaam moom boppam rek lay wax, ñeneen ñi du leen wax, du leen tudd.
Am na ponkalum Pastef boo xamante danaan ànd ak Yara di dugg.
Mais gis nga bis bu bis bu protocole boobu génnee,
Ah, xam naa ngay wax. Donc xam
Moo tax may xaar seen mémoire yi.
ñi nekkoon ci suuf doon dox yëpp.
Mémoire ah.
Seen mémoire ñoom ñaar.
Kan ak kan?
Usu ak Diomaye. Maa ngi xaar seen mémoire.
Non, Ousou moom mémoire am boo ko
Boobu di nga xaar lu yàgg. Oussou moom Oussou moom bu rêvé ci mémoire Du mës a génn.
Déet. Wax na fi suñu mémoire yi dina génn.
Histoire Ousou bu bindee mémoire, loo ciy lire?
Waaw, et puis lu muy bind sax?
Déet, il va dire la vérité au peuple.
Quelle vérité?
Quelle vérité? Quelle vérité?
Mooy dama j'ai dama waxtaan.
Diggante Yàlla, Ousou ban vérité la mos a wax Sénégalais yi?
Mosu ko fi wax. Oussou moom du ay.
Ba nga xamee Ousou ba tey, ban vérité la mos a wax Sénégalais yi?
Je l'aime bien. Mais Oussou
Ay sot nag, yàgg naa toog fii ne maa ngi xaar mémoire Cheikh Diba, maa ngi xaar mémoire, yàgg naa ko wax.
Waaw, mais xaaral mémoire keneen.
Mais ba ñuy
Ousou moom.
Ousou moom ne rêve pas.
xam nga fu mu xam nga Cheikh Yérim fu mu génnee fi mu génnee turu Cheikh Diba.
Ah.
Fële.
Fan?
Ca télé.
Maymuna.
Maymuna.
Mais Mohamed Cissé man bi ma dégg.
Mohamed Cissé Moo ko jox tur bi, moo ko jox l'information.
man. Kon Mohamed Cissé moo inf.
Cheikh Diba.
Cheikh Yérim.
Moo si inf Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim dem inf ko Sénégal.
Très bien. Est-ce que tu comprends? Parce que Mohamed n'a pas encore communiqué sur cette affaire.
May leen ma olive. Waaw, Mohamed moom mooy kan? Ay man Mohamed mi mooy kan?
Waxu ci.
Mohamed ku mu doon?
Mohamed Cissé, ndaje bu A4 boobu.
Oui.
Mohamed ma nga toog.
Nga ni?
Ndaje A4 laa wax de.
Aliou, tey sa yaram tàng na, tàng na.
Non, ndaje A4 laa wax.
Ousmane Yara.
Du Ousmane Yara.
Ousmane Yara.
Diba.
Du Cheikh Diba.
Kan la?
Cheikh Diba ngi ci woon, du Ousmane Yara.
Kon
Cheikh Diba, son ami. Haut fonctionnaire.
Son ami, l'ami de Diba.
Waaw, haut fonctionnaire.
Haut fonctionnaire, waa deux.
Et Mohamed Cissé.
Mohamed trois.
Plus une haute autorité de l'ancien régime de Macky Sall.
Deux.
Haute autorité de l'ancien régime de Macky Sall.
Un ministre.
Haute autorité la.
Un ministre d'État.
Une haute autorité.
Man maa ci yow, man maa ne ministre la.
Non, c'est non, da ngaa bëgg a xam fu mu jëm. J'ai dit une autorité.
Ah, ministre d'État la wala?
Parce que gis nga tey.
Non, jamono ji nekkatul woon ministre, xam naa ki ngay wax.
Waaw, kon nag jeex nga. Kon xam yow, xam nga histoire bi, da nga cee duggul rek.
Man, mais man mi xamul histoire bi.
Mais moom xam na da cee
Ki muy wax nii xam naa ko, man maa ne Mais xam naa.
Da cee duggul rek. Mais man du ma tudd turam. Parce que damaa mës a tudd turam, mu woo ma direct ci émission bi.
Bëgg tudd 2026 Adus.
Boo ko tuddee mu woo la.
2026 bi, Adus, bëgguma laa dégg convocation.
Non, du convocation doom. Ma wax la leneen.
Waaw, lan?
Toog yàgg naa toog fii ne la su Pastef gagné, Cheikh day nekk dara. Su Pastef gagné wul, Amadou Ba gagné, Cheikh day nekk dara.
Cheikh Diba, waaw, wax nga ko. Ah, kon Amadou Ba mi Cheikh Diba bi, su Amadou Ba gagné day nekk.
Da doon nekk dara.
Waa Cheikh bi ku mu doon moom? Cheikh Diba bi, Cheikh Diba aussi ñu ngi tudd ci lu ne, dans toutes les sources ñu ngi tudd. Ah, Cheikh Diba bi.
C'était le Il a été félicité par le ministre nag, yow tamit.
Ban ministre moo ko félicité?
Le ministre des Amadou Moustapha. Amadou Moustapha Ba fa mu Amadou Moustapha Ba.
mi mu mi mu mi mu mi mu mi mu padd.
Cheikh Diba. Cheikh Diba su gis nga suñu demoon nii ba pouvoir Macky Sall commencé, mënoon naa nekk directeur général du budget.
Cheikh Diba kanam gi man kanam gi dama xaw a Kanamam Waaw, moom c'est fini moom, Cheikh Diba moom.
Non, mais il est ministre là, il est ministre là des finances.
Waaye nag neex ba neexu, mais neexu dëgg na, Cheikh Diba nag en tant que ministre des finances brillé wul tamit.
Ça, c'était une parenthèse.
Waaw, wax dëgg yàlla, Cheikh Diba ministre des finances moom mooy ministre buy wër di lebaat.
Li ñuy wax nii, c'était une C'est pas l'objet de l'émission. Waaw, non, moo dàq leb ci àdduna nag.
Ministre lebeur la.
Waaw, doo dàq.
Ñun man gisuguma Cheikh Diba, wax dëgg fa yaa neex ba neex, lu mu fi def gisuguma ko, à part wër di leb ak du wuñu suñu sutura.
Non.
Dem suñu dëkkandoo yi. Man na maa ngi xaar mu dem Gambie leb fa, loolu laay xaar.
Non, mais demul Gambie leb de, wante Guinée Conakry mi ngi Suñu mi ngi recruter suñu professeurs yi.
Mi ngi recruter.
Suñu professeurs
Ñun moom nañ man daal neex ba neexul, mais Cheikh Diba moom, wax dëgg fa yàlla, il ne brille pas en tant, xam nga nag nguuru Pastef bi briller fi dafa yomb.
Ay soto.
Cheikh Diba defu nekk lu dul du wër di lebaat.
Fii ku nekk ak sa xarit di nga bàyyi Cheikh nag.
Yow, Cheikh kañ nekk sa xarit?
Di nga ko baax.
Waaye yow.
Yow, Cheikh sa xarit la.
Dama ne di nga ko baax.
Waa defe naa, waaye Cheikh kañ nekk sa xarit?
Dama ne di nga ba Cheikh.
Mais Adama Adis Fall.
Yow da nga xamante ak Cheikh.
Di nga ba Cheikh laa wax. Xamante wu ma ak moom, séquñu dara, mais dina ko baax.
Xoolal, nekk na ma jëlee ci boutique bi.
Du dëgg.
Momar.
Léegi nag, c'était pas l'objet du débat.
Nee na ma jëlee ci boutique bi. Déet, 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 déet.
Simple parenthèse.
Déet, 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 bul ko parenthèse.
Xam nga tax? C'était pour renforcer que Cheikh suñ jàppee ni day dem, du dem.
Waaye Cheikh Diba. Waa defal naa mais
Parce que nag am na lu mu dox, am na lu mu bokk.
Boo paree mu siif.
Am na lu mu bokk.
Waaw, soo paree mu siif.
Du dëgg. Am na koo xamante ni bokkoon na ci affaire yi.
Waaw, kan la?
Tey mi ngi ci haute responsabilité fii.
Waaw, defal naa Adus.
Mais Mohamed moom mun naa ko woo léegi direct. Mu expliquer lu ko en direct.
Woo ko. Woo ko.
Continuer ba doxalal.
Waaw, xamul ma jaaxal.
Mohamed de moom, Mohamed du nangu dugg sax en direct. Yoo xam.
Léegi xamul ma jaaxal, man xamul man sa wax ji fin la, wax ji dafa bëri. Adama Adus Fall mii Kañ la fi nekk xaritu Cheikh Diba? Loolu ñun surprise ñu est
est sa xarit yow?
Surprise générale.
Yow ma xaritu ñu ma yow bëggante ne dañuy gérer ni ma bëggoo ma bëgguma la, mais une exclusivité mondiale. Adama bëri na ay pax nag. Cheikh Diba, Cheikh Diba gaa man sawar ma man nag mais man Cheikh daa yor waaye man
Dib taalibe murit.
Dafa yoru de.
Mais man daal Man yërëm ma ko, man Cheikh na dama amul ci moom.
Dama ko yërëm quoi.
Mon très cher, na nga def? Ñu ngi lay ziar bu baax, Cissé.
Wax ko yaa ngi en direct.
Nekkoo en direct nag, maa ngi nii toog ci plateau télé bi. Ma ne maa ngi nii toog ci plateau télé bi. Ma ne allo.
Téléphone ma baaw.
Non, sama téléphone.